Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki biir réew, bokki diaspora bi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Waaye tabarkàlla, noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi as Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul aam li tarixatil muridiya, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Waaye di ci toftal nag xalifa Cheikh Mahamadou Fadal, muy Sëriñ Abul Baraka, moom mi nga xam ni moo toogee jotaayu Cheikh Mahamadou Fadal, di ñaan ci suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko te yokkal ko te wér ko ci barkeb Seexul Xadim. Mbokk yi, dellusiwaat na ne ci yéen ak émission bu mag bii di Xam Sam Réew TV, ci télévision bu mag bi di Xam Sam Réew TV. Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéeyaa kon borom daaru nag moo naan ku xam sam réew war a xam ñooñi sam réew ak goxi sam réew. Tey nag tabarkàlla ñu jukki ci ñooñi réew mi kenn kook bu nu ko waxee ñëpp daan xam ni góor yàlla la, waliyu la, waaye xutbu la, waaye ku liggéeyal borom ba am ngërëmam la. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Mahamadou Fadal, di koo xamante ni mbokkum Sénégal gépp la, di doomi Serigne Touba, bokk ci doomi Serigne Touba yu mag yi. Tey bokk yi, looloo waral nag ñu ànd ak télévision Xam Sam Réew TV ñëw fii ci Ndindi. Tabarkàlla, fas yéene leen woon kan mooy Cheikh Mahamadou Fadal ak wax leen kan ban année la gane jamono ak kan moo ko jàngal ak ñan la dëkkoo woon ak ñan la ci am ak lan la liggéeyal waajuram mu tedd wa Seexil Xadim ci àdduna ba keroog mu fi jóge. Mbokk yi, xam ngeen ni nag ku wax Serigne Fallou di nga wax Ndindi, muy jotaay bërëb bu tedd bii ñu nekk mooy Ndindi. Ndindi nga xam ne Serigne Fallou mi ngi ko sanc ci ndigalal waajuram bu baax wa Seexul Xadim ci atum 1913. Tey nag ñoo ngi nii ci Ndindi, ci biir kër Serigne Fallou gu mag gi, waaye ñu nekk ci néegu barkeelu bii nga xamante ni nii néeg bii fi la ñu fale woon Senghor. Serigne Fallou yàgg fee def ay kéemtaan, yàgg fee faj aajo june. Ñoo ngi ci néeg bi. Xam ngeen ni danañ leen won barkeelu yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir kër Serigne Fallou gépp. Kaamilu Serigne Fallou bu mag bi nga xamante ni tabarkàlla moom ngeen daan gis ci image yi, dana leen ko won. Won nañ leen ngi gisug Cheikh Amadou Fadal gi nga xamante ni ngi gisug barkeelu la, ñi ñuy jóge fu ne ci àdduna ñi di ñëw di ko visite, ak mboolem bibliothèque yi nga xamante ni moom la fi Cheikh Mamadou Fadal bàyyi. Kon bokk yi, insha allahu rabbi daan leen woon lépp loo xamante ni bokk na ci jeexitali ku baax ka ki nga xamante ni mooy borom weer wi, Cheikh Amadou Fadal, fii ci Ndindi. Ñu ànd ceeg nag équipe Xam Sam Réew TV.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay, dem nga fa Makka, fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay, am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi, fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, baay baa di ab xalifa di Alaaji, moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji. Alaaji Fallu lay mooy xalifa, moo biyoonu Makka naw leen néew fa, moo biyoonu Makka ak Madina, xarnu bi naat na ay million sappeena, moo biyoonu Makka ak Madina. Alaaji Baara Mbàkke saana diina, yaab siyaare Amadul Makkiyu, del siyaare Ahmadul Makkiyu, del siyaare waa Baqiya xabru Tayba, siyaare kër njool Makka, xam nga barba Seex Fallu. Añ na fa Makka ba sànni jamra, foon doj wa dem Arafa, dellu umra, dem na Safa, dem Matama, dalli fa taxaw makaama, dem na langale fa Seex Fallu. Julli jumaa ja naan ca biir Zamzam, kaaya waa Makkata yaa bari ndam, yaam jaloore ak i ndam ma tiitar mu ne sula ŋaññati yaa di suukar.
Maama Buso Bali jël na ndam la. Bambani Fallu laay Fallum Yàlla. Ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam. Bamba di baayam Fallilu di yaaram. Yaa jara way, yaa jara joxi daaya.
Waaw kay, jërëjëf bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne bu mag bi di Xam Sam Réew TV. Noo ngi am mbégteeg bànneex dellusiwaat ak yéen ci émission bu mag bi nga xamante ne nii, tabarkàlla, mooy Xam Sam Réew TV. Wax naa léegi ne Serigne Mbaye Guèye Syll liggéey yaa kono borom Daarul Muxti mooy wax ni ku xam sam réew war a xam goxi sam réew, waaye war a xam ñooñi sam réew. Xam sam réew nag mënees na koo def ci jëmm, muy jëmmi doomu aadama, waaye mënees na ko def ci bërëb, muy ab dëkk, waaye mënees na koo def tamit ci ab xew-xew. Mbokk yi nag, tey ñu def émission Xam Sam Réew ci jëmm, muy jëmm ju tedd joo xamante ne nii defe naa àdduna kenn dootul fàtte ay jëfam ak i jeexitam, muy Cheikh Mamadou Fadal. Te gis ngeen fi nu jaar, dem nañ ci kër Serigne Fallou gi nga xamante ni moo nekk ci Ndindi, nga xam ni dëkk boobu mu jotoon ndigal ci waajuram mu baax wa Seyxil Xadim, tabarkàlla, mu sanc ko, tuddee ko Ndindi, di dëkk bi mu njëkk a sanc ci àddunaam. Nekkoon fi doon jàngale alxuraan ak di bay ak di sàkku dund bu leew ci bay, ba ngërëm lu ne mu jëlee ko fa, waaye nit ku ne fa la ko fekk. Mbokk yi, war nañ leen jeexit Sëñ Fallu yi nga xamante ni boo duggee ci néeg boobu nga xam ni fa la falee président Senghor, fa la waxee noo Senghor seng ca kaw rek daal ni bu leen ko piis, bu leen ko xap-xapal, ne leen ko jàkk. Jàkk jooju kenn ku ne xam na ni jàpp na président Senghor ba bi mu faatoo sax buntu Assemblée nationale lañ ko tëral, ñëpp ne ko jàkk. Waaye wan nañ leen kaamil alxuraan yow ak mbooleem jeexital yi fi Sëñ Mamadou Fadel bàyyi. Waaye nag bokk yi, xam ngeen ni mënuloo waxtaane jëmm te laytaayoo ci ay waajuram. Ñan ñooy ay waajuram ak lu mu bokk ak Sénégal? Sëñ Fallu nag, xam ngeen ni waxoon na ni maay Sénégal, waaye loolu mu wax ni maay Sénégal day lu wér loo xamante ni mën nañ cee dikk ci wet gu bëri, ndax Sëñ Fallu ku mu bokkulul ci réew mi xam nga ni gan nga. Ñan ñooy waajur Sëriñ Fallu ak ñan ñoo ko meññi? Doy na sëkk ñu ne Seexil Xaddim yàgg sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira mooy waajuram wu góor. Waajuram wu góor woowu nga xamante ni nag day doom yi Xaali Mamar Anta Sali, juddu ci néegub siin. Sëriñ Tuubaa waajuram juddu ci néegub gonjox. Xaali Mamar Anta Sali maamam di ab siin, di doomi Balla Aïssa Maca Ngay. Maam Balla Aïssa Maca Ngay di doomi maam Maharam Sëriñ Mbàkke Maharam Dorobe ba. Xam ngeen ni foofu doy naa yem, ndax mën nañ koo romb ba ca kaw. Waaye noonu la juddoo ci waajuram wu góor muy Seexul Xadim, nga xamante ni kenn du ku ñuy laajte ci àdduna, muy Sëriñ Tuubaa. Waaye nag kan mooy waajuram wu jigéen? Ndax dañoo wax ni kenn ku nekk nag la ca maam yi sët rek ñoo koy jël ba yomal xiyam. Soxna Aw Buso moom moo meññ Seex Mamadou Fadal. Soxna Aw Buso, soxna Mati Ñang moo ko jur. Soxna Mati Ñang, soxna Ndumbe Daano. Soxna Ndumbe Daano, Daano Ndumbe Ñang, Awa Dikke Kamara, Marema Diop, Samba Ayib Diop mi leer gi baawa ni njokk ba Makka. Te Samba Ayib moom moo jur Matar Ndumbe mi sanc Kokki ak Manumbe. Kon da ngay xam ni Sëñ Fàllu tamit dem na Kokki, dem na Ndaam. Waaye soxna Aw Buso di doomi Sëriñ Musoobe, Sëriñ Musoobe Buso, Sëriñ Musoobe di doomi Sëriñ ma Buso Awa Mbaay mi nga xam ne muy waajur Soxna Jaara, mi waajur Sëñ Tuubaa. Kon xam nga ni Sëñ Fàllu mooy Sénégal. Maam Moussa Ka mi nga xam ni mooy jàmbaar yi werekaan ju mag ji, ba muy way Sëñ Fàllu dani moo yaa namp yaari weni góor la ko wax. Yaay doomi Samsun wa Xamar Mbàkkeeg Musoobe duñ ko njar, moo namp yaari weeni góor, mooy Seex Bamba ci xarnu bi. Yaari weeni góor yooyu xam nga ni mooy Serigne Touba ak Soxna Aw Buso. Ndax moom Sëñ Fallu li mu doon ci baayam bëri na lool, waaye mën nañ cee jël mel ni biir rek ne moom la muy wajuram bu góor muy Sëñ Touba. Wajuram bu góor moom baayam Mbàkke la sant, yaayam Buso. Sëriñ Fallu it baayam Mbàkke la sant, yaayam Buso. Kii Xaali Mamar Anta Sali mooy baayam, Soxna Jaareetullaahi borom Poroxaan di waajuram, sant Buso. Kii Sëriñ Touba Xaadi Abdullahi wa Xaadim Rasulihi mooy waajuram bu góor, waaye Soxna Aw Buso di doomi Sëriñ Musoobe, Sëriñ Musoobe di doomi Sëriñ ma Buso Awa Mbaay mooy waajuram bu jigéen. Bokk ak Sénégal gépp, nga xam ni bu fekkee da ngaa dugg sax tey ci mbirum buur, da ngay mën a lim Sëriñ Fàllu way ko ba ci Mademba Maram Yaat ma. Te Mademba Maram Yaat ma, ku wax jàmbaar yi ne woon ci Jolof, da nga mën a lim xam ne Sëriñ Fàllu tamit sët na ci Jolof, sët na ci Afe. Waaye Sëriñ ma Buso Awa Mbaay mii maamam it, boo ko toppee di ko way, da ngay dem ba ci Ousseynou ak Assane, ñooñu nga xam ne ay sët Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ. Te Ousseynou ak Assane, Fatimatu bintu Rasul mi leen jur, Seydina Mohamed mooy waajuram bu góor. Te Seydina boo ko toppee da ngay dem ba ci Adnaan, Te Seydina Mohamed moo ne woon bu ngeen mayee ba ci àddunaan ngeen yem fa, ndax ay sërif leen, kon foofu doy naa yem. Comme mbokk yi, loolu mooy juddub Serigne Fallou ci wajur wu góor ak wajur wu jigéen. Waaye nag kañ la gën a jamono? Serigne Fallou mi ngi gën a jamono bëccëgu àjjuma, 27 fan ci weeru rajab, atum 1306 ci gàddaay Yonent bi, dëppoog atum tubaab mi di vendredi 29 mars 1889 à Darou Salaam. Noonu la gane jamono ca Daaru Salaam. Keroog bi mu ganee jamono, Sayxil Xadim Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ko tudde mi mu doon liggéeyal, muy Muhammad. Waaye mu toftal ci nag al Fadel. Xam nga ni Fadel mooy lépp, ndax alxuraan booy jàng sax ba ci bi da nga dégg ci ab aay buy wax saalika fadlullahi yuutihi man yasaau wallahu su fadlil azim, muy ngëneel loo xamante ni ñëpp xam na ni ngëneel loolu feeñ na ci Cheikh Mamadou Fadal. Bi mu gënee jamono, ñu wutal ko turu baax, mu teel a doon ku yéeme, ku kéemtaan, ndax weeru koor Sëñ Fallu kenn ku ne xam na ni cër bi mu ci amoon ba bi muy gën a jamono wax na ni koor la ëndaale. Toqantal loolu ñu defal gone moom, bi ñu ko koy defal dañoo bàyyi ba waxtu dog jot ñu dog ko ko defal. Loolu bokk na ci xar baax yi nga xam ni moom Cheikh Mamadou Fadal ganewaale na ko jamono. Bi mu gënee jamono nag ba màgg ba mata dal jàng alquran, xam ngeen ni Sëñ Tuubaa waajuram bu baax ba moo ko dalal alquranul karim ci loxo boppam, moom magam ju baax ju naan Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim mi taawu Sëñ Tuubaa. Kon da ngeen ciy jàngee ni Sëñ Mamadou Fadal mii ñuy waxtaane ci doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi la bokk, ndax Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Mamadou Fadal mi ñuy waxtaane 6 weer ak 17 fan la ñu magante. Kii 88 la, kii 89. Waaye bu dee ci atum wolof mi mennum at lay doon, waaye 6 weer ak 17 fan moom la ñuy magante. Kon Sëñ Fallou ci doomi Sëñ Tuubaa yu mag yi la bokk. Bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa dal na leen jàng alxuraan ci fii ci pencum Sëriñ Souhaïbou, yor na leen fi di leen jàngal. Ginnaaw bi la leen jël jox leen Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci Ndaam, ci daari Alimul Xabir. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xam ni waykat bu mag ba nee na ko ku juddu Mbàkke yaa ko xamal boromam, ñu mu yor leen fa di leen fa jàngal. Waaye xam nga ni ab diir rek sëriñ bi dem jóge Touba ci dëkk bu sell bi dem Mbàkke Bari Jolof. Bi mu dem Mbàkke Bari Jolof yóbbaale na ñaari doomam yooyu. Bi mu demee yor na leen fa lu tolloog diirub 4 weer ba 1895 ñëw. Xam ngeen ni sëriñ bi daal di dem ci géej gi. Keroog bi muy dem ci géej gi da leen a dénk maam Thierno, ndax keroog bi Sëriñ Tuubaa yi tàggoog toog Sidi Ibrahim Thierno borom Daarul Moxti, ñaari doom yii may wax ña nga foon, muy sëriñ Mourou Moustapha Al Karim ak Cheikh Mahamadou Fadel. Keroog bi ñuy tàqale ko nag mook Sëriñ Tuubaa, maam Thierno la dénk, la leen dénk. Maam Thierno di leen jàngal. Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, mu jëlaat leen joxaat leen moom maam Thierno borom Daarul Moxti, jëlaat leen jox leen Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo muy wéyal seenum njàngum alxuraan. Ba ci Sëriñ Ndaam la nekk ba mokkal alxuraan, ba bind ay kaamil ba wattu. Ci bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi noonu, mokkal na alxuraan ba bind ko ba seeni kaamil sax fekk na Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Ba Sëriñ Tuubaa am ci mbégte lool ba wax ne nañ leen wéyalal seen njàngum xam-xam. Ginnaaw bi seen maam Thierno, seen baay maam Thierno borom Daarul Muxti jëlaat na leen di leen jàngal xam-xam, di leen jàngal xam-xam ba nga xamante ni 11 novembre 1902 ñëw na ba Serigne Touba wàcc ci waaxu Ndakaar wi. Ñoom it def nan loolu nga xam ne mag ñu baax ñëpp def nañ ko, muy nuyoog seen wajur wu góor woowu demoon ci géej gi 1995 ba 1902. Ni mag ñu baax ñëpp def saafonteeg ñoom, def nañ ko keroog bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci waaxu Ndakaar yi. Waaye nag ñu kon ne seen baay Thierno di leen jàngal xam-xam. Wax nañ ne jaar na ci seen wajur wu naan Serigne Mamor Diarra borom Saam, moom it mu jàngal leen saytu seenum njàng, ndax wax nañ ni jamono jooja daanu def ku nu jàngal ba sam njàng kawe loolu dañ lay jox Sëriñ Mamor Diarra mu xool sam njàng ba xam wér na. Neen moom bu ko xoolee rek ba ni wér na rek, moomu njàng moom du lu kenn di naatable. Waaye ba ma xoolee seen aliwo ñoom ñaar, wax na ni njàng mu wér la, njàng mu yaatu la. Noonu la demee. Ginnaaw bi nag sëriñ bi nekkaat na fi Mbàkke Bari Jolof ba Ceyeen, ba dem fi Ceyeen, résidence surveillée boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa 1902 la ñibbisi, waaye 1903 xam ngeen ni ci la sëñ bi demaat gànnaar. Bu Sëriñ Tuubaa demaatee gànnaar def fa sax lu matum at, yónnee waat na leen ñoom ñaari doomam yooyu, Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Mamadou Fadal, ñu fekk ko gànnaar ak Sëriñ Mor Roqiya Bousso ak Sëriñ Massamba Issa Dieye mi ci guy texe. Ñu nekk fa mu leen di leen jàngal xam-xam. Wax na leen boole na leen ay naar sax ci foofu ñu yokk seen xam-xam ci arab, ba tax na ñoom ñooñu nekkoon fa muy Sëriñ Massamba Issa Dieye Ak sëñ Mor Roqee Bousso mi jarbaatub sëriñ bi, ak sëriñ Fallou ak sëñ Mamadou Moustapha al Karim, géeju noonu lool ci xam-xamu arab ndax foofa ca gànnaar. Waa xam ngeen ni sëñ Touba ñibbisiwaat na ci 1907, jóge gànnaar, ñëwaat ci résidence surveillée bi nga xam ni mooy Thiéyène Jolof. Foofu la nekkaat ak ñoom ba bi nga xamante ni mu ngi dem résidence surveillée foofu ci dëkk bu sell boobu di Njaareem. Yóbbaale waat na leen Njaareem. Ba wax naa ni sax Thiéyène Jolof googu, lu jiitu ñuy dem Njaareem, fale leen sëriñ bu woowee ñoom ñeent: sëriñ Mor Roqee Bousso, sëriñ Massamba ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Fall Karim. Ci leen waxee ni man Xaadimu Rasul aw ma doom. Loolu Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Fall Karim ñoo tax muy wax. Muy leen na ngeen xam ne aw ma rak, loolu sëriñ Massamba tax muy wax, waaye na ngeen xam ne aw ma jarbaat, sëriñ Mor Roqee Bousso moo moom loolu. Ne leen li fi nekk daal mooy liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, nangoo liggéey rek moo ciy tax a jot le doomu aadama bi. Foofee ca Thiéyène ca la ñu jaayante ñoom ñëpp, takk seen i ndigg, laxasaayu nekk ay murit. Ca Thiéyène googi la leen sëriñ bi diggalee ñu samp kër, maanaam denc ay soxna. Bokk yi, xam ngeen ni Cheikh Amadou Fadal mi ñu waxtaanee, soxna si mu njëkk a denc mooy soxna Assuloo. Soxna Assuloo nag day bokk ci ndaam, waaye mu bokk ci Kokki, ndax xam ngeen ni sëriñ Kokki Njaga Isa Jéey ma ca Njum mi nga xamante ni sëtu Ahmadou, doomi Ahmadou Faaxul li sëtu Matar Ndumbe, moom moo njëkk a denc ko sant Mbàkke ci waa Kokki. Dafa denc ab sa Mbàkke Lawbe Touré maram xàcc Kuro Njaay jaafuñ ba Ahmadou soxna bu sëñ Mbàkke maaram, am ci soxna Faa Isa Jóob ak Aminte Njaga ak Ndumbe Xëri. Soxna Faa Isa Jóob moom lañ jox xaalim mar and sali siin ba mu am ci maam Ceerno borom ci daaru ak Aminte Mbàkke ak Faati Binta. Aminta ma bokk ak maam Ceerno ndey ak baay dafa dem ndaam, ñu jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu am fa juróomi doom: Aminta Lo ak Marema Lo ak Roqiye Lo ak Xari Lo ak Faati Lo. Aminta moomu moom la ñu jox sëriñ Moudou Moustapha taaw sëñ Tuubaa, mu taawloo ci mu soxna Maremu ak sëriñ Mbàkke Madina, bàyyi sëñ Cheikh Bombale ak sëñ Cheikh Ibra borom ñaamar. Waaye Asuloo moom lañ jox sëriñ Fàllu, moom la njëkk a jël ci soxna, mu am ci soxna Mbeen. Lu waaye gàtt dégg-dégg xam nga ni sëriñ Fàllu tërëm yi bàyyu Mbeen bokk na ci, borom ndindi bokk na ci, muy fi ñu jóge léegi, waaye bàyyu Mbeen ci la bokk. Soxna Mbeen moom nag ngeen dégg, soxna Asuloo moomu sëriñ Fàllu njëkk a denc mooy woo juram wu jigéen, moo tax ñu naan Fàllu bàyyu Mbeen. Ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na, sëriñ Fàllu ci 1913 woo na leen, moom sëriñ Amadou Moustapha Karim ak sëriñ Massamba ak moom sëriñ Amadou Fadal, digal leen ñu sanc, ñu ñëw Touba te sanc fi ay dëkk. Moo waral sëriñ Modou Moustapha dem sanc dëkk bu naan Tundoo di, ñu gën koo xam ci Hosnul Maab. Sëriñ Amadou Fadal ñëw fii sanc ab dëkk tuddee ko Ndindi. Te dëkk yooyu, dëkk bu nekk sa digganteeg Touba matoon na 10 kilomètre ca jamono yooya. Dëkk yooyu dañ fay nekkee leen rek la, muy noppi jàng alxuraan ak dimbale ak di bay ak di sàkku dund bu leew ci bay. Lu ñore ca mbay mooma ñuy dem njaareem di ko jox sëriñ bu mag bi, di yeesal seenu njébbal. Sëriñ Fallou, kenn ku ne xam na ni ni mu géejoo woon ci xarab yéeme na, ndax way wu ne way na ko Sëriñ Tuubaa ba noppi, doonoon maam ku yéeme ci alxuraan, ndax wax nan ni 20 kaamil ak 8 bindal na ko Sëriñ Tuubaa jox ko ko, te bokkut ak way yim ko way ak addiye yi mu koy jox. Dem na ba ci biir sax muy dem njaareem yóbbu alal ju bëri, ne Sëriñ Tuubaa na nga xam ne jaay naa sama njureel jënd ko ak taalibe, te ginnaaw bi ma ko jaayee jënd ko ak taalibe, njëg googu nga ma doon jox, njëg googu jëlaat naa ko def ko sa addiya ngir nga ñaal ma ma sax ci ak taalibe. Moo tax Sëriñ Fallou ku koy waxtaane, ñaari Sëriñ Fallou ngay waxtaane: mooy Sëriñ Fallou mi nga xam ni doomi Sëriñ Touba la, waaye Sëriñ Fallou mi nga xam ni taalibe Sëriñ Touba la. Ñaari Sëriñ Fallou yooyu rek nga mën a waxtaane. Ni mu meloon nag ci jàmbaare, jàmbaare lool ci yoonu Sëriñ Touba wi, nekkoon koo xamante ni nii bi nga xamante ni Sëriñ Touba nekk na fi 1927 ñëw ba sëriñ bi ñibbi àjjana, bàyyi fi magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kenn ku nekk xam na taxawaay bu mu am. Yoonu murid métti lool, tiis wu woowu dal seen kaw, di tiis wu gën a rëy ci àdduna, muy Seexul Xadim bàyyi ko fi, ñu indi ko Touba. Bi ñu ko indi Touba, xam ngeen ne Sëriñ Touba bàyyi na fi ay naal yoo xam ni muy kaabaam gii fi Touba ak njaboot gi, jumaay Touba ji nga xam ne Sëriñ Moussa nag moo futtee ko ànd ak mboolem murid yëpp, def na ci cër bu mat sëkk boo xamante ni nii fu waay ma sa gestoo gis nga ko ci ginnaaw magam ju baax jooju muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Mu féete ko ci liggéeyu jumaa ji. Xam nga Sëriñ Tuubaa ci ak nekkam commencé loon na boppam liggéeyu jumaa ji, ndax mooy nañ ko autorisation boo xam ni mën nañoo commencé liggéey bi. Ñu ba mu laajoon 28, nga xam ni nee na ku ko joxe mooy sa njot ci sawara, ku ko mënta joxeet Kayre sa kilifteef na la ko joxeel. Nga xamante ni nii mag ñi joxe woon nañ ko ba ñu jëloon xaalis bi, ndax tubaab bi def na woon moom xamul tool yu ñuy bay te ñoragul, xamul addiye ji ñëw di egseegul, faaw dañuy dajale xaalis bi def ko ci Banque Afrique occidentale bi fi nekkoon, ñu commencé liggéey bi. Waaye ci diir bi Sëriñ Tuubaa nekk, ay wax am ci ba ñu suspendre autorisation bi. Diirub 1926 27 ñëw, Sëriñ Tuubaa jóge fi. Sëriñ Mun Moustapha taam bu baax ba nga xamante ni borom xam-xam yi nee nan bu esegoon kenn du réussir, waaye bu gàggoon kenn du tari, moo taaw yoon wi. Daal di lijjantiwaat autorisation yi ba commencé waat, tubaab bi teg ko ci ay sart yu bëri. Waaye li ñu leen ci jubloo tënkalaat rek mooy bi mu amaatee autorisation moom Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, mag ñi ànd ak moom. Li ko tubaab bi njëkk a teg mooy yoonu saxaar Touba Njaaréem, mu ànd koog lépp, mu ànd koog Sëriñ Fallu. Bi nga xam ne yoonu saxaar yi egsi na Touba, jumaa ji, xeer yi nga xam ne moom lañ ko doon defee fondation yi mujj jiitu, xam ngeen ni mi ngi jóge woon ndokk. Moo tax Sëriñ Fallu daan wax jumaa ji de xeer wu njëkk wa man la, xeer wu mujj yi man la, ndax moom moo doon gas xeer yi ca ndokk, di ànd ak nit ñi di ko gas di ko indi. Li muy doon doom doon doomi Sëriñ Tuubaa, bëggul woon a doon lenn ci Cheikh Modou Moustapha lu ab taalibeem di ko liggéeyal, di ko xeel guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu nekk ci ay ndigalam rek. Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag bàyyi woon ko xel, joxoon ko ab cër bu mat sëkk, ba ñi ci ëpp ci ñoom tuddee nañ ko doom, tuddee nañ ko doom. Muy koo xamante ni nii defe naa li mu dégg ci ay martial ak ay way ak njàmbaar ge ne woon ca moom mënee su ko natt. Waaw, ñi maam Moussa Ka way na ko way wu ne, Serigne Bay Jaxate way na ci moom, ba ci ñu mujj ñi nga xamante ne nii ñooy werekaan yu mujj yi rek, way nañ ko way yu yéeme yoo xam ne ku ci teg sa nopp da nga xam ni bàkkub jàmbaar ak bàkkub yambar bu nu yemee jàmbaar taayal, waaye bàkk nañ ko bàkk boo xam ne Cheikh Amadou Fadal rek moo mën a am loolu. Borom xam-xam bu mag ba ba mu koy way dani xam nga lu tax gone yi nag di ko giñee, barkeb Serigne Fallou la ñëpp di añee. Daan ni gone gu juddu am nga ab toqamtal, sopp Serigne Fallou ci leen leen nàmpal. Daan ni Serigne Fallou Mbàkke fii ne mooy kafeeg mburu, ku xëy ndékki wu ci xamal ni daal si buru. Daan ni Falloo di muslukaay te moo di moslukaay, loo ci jëmbat mu sax teeloo jàmbat musaay. Dégg nga li mu la wax, Falloo di muslukaay te moo di moslukaay, loo ci jëmbat mu sax teeloo jàmbat musaay. Daan ni donga yi yëpp moom la ñu yelwaane, géwël yi yëpp moom la ñuy waayane, safoor yi moom la ñuy cuqee seen oto yi, mool yi di ko embarqué seen bato yi. Da dàq na guerre bi ak rafle, ñoo di xéewal, ñaanal murid yi fa sëriñ bi ak njëggal. Muy jëmm joo xamante ni kenn mës a gis ku mel ni moom. Bi nga xamante ni élection yi am na fi, candidat yu bëri, ku nekk ñëw di laaj réew mi. Sëñ Fallou dafa wax ni ñi ngi laaj réew mi de, waaye ku fi njëkk a ñëw tudd ma Sëriñ Touba, ma jox la réew mi. Ku ñëw rek boo waxee Sëñ Fallou li nga bëgg ba eggal te tuddoo Sëñ Touba nga dem. Senghor mi nga xam ne dafa amoon wërsëg ba noppi yeewu, bi mu ñëwee dafa waxoon Sëñ Fallou ne ko nuyoo ak moom, saafonteeg moom fii ci Ndindi gi nu nekk, ne ko dama bëgg nga fekk si la ci sa bëgg-bëgg ngir nga fekk si ma ci sama bëgg-bëgg. Daan ne ko yow de xam naa ne Sëñ Tuubaa rek nga bëgg, moo tax ma bëgg nga ñaanal ma ma jot ci réew mi, jàppale la ci sa jumaa yi waajur ji, jàppale la ci bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa ñu liggéey. Ba jaraloon ko mu waat ko. Sëñ Fallu ne ko demal, bu comme que jaral na ko waat, kon xam ne li mu wax dëgg. Ba mu demee élection yi ñëw, Senghor wat carte ya. Ca la Sëñ Fallu waxoon ni bu leen ko piis, bu leen ko xapp-xappal, ne leen ko jàkk. Loolu xam nga ni moo waral koo xamante ni sax du woon musulman, waaye réew mi di réewum musulman, mu mën a ñëw élection yi am, yoonu murit gépp ak Sénégal gépp wooteel ko, mu wat carte ya. Mu doon koo xamante ni li mu def ci yoonu murit moom rek moo ko def. Maam hôpital bi njëkk am ci Touba, Serigne Fallou moo ko def. Sanc dëkk bu naan Ndindi, def fi loo xamante ni ci limu forage kenn mënu koo lim. Sanc ay dëkk, sanc Touba Bogo, sanc Touba Sourang, sanc Xaar Yàlla, sanc dëkk bu mag bi nga xamante ni dafa waxoon rek fii jannatin haaliya, fii jannatin haaliya. Boo demee ci xalaa tekk da nga ko gis, muy Touba Aliya gee nga xam nit ñi ñoo koy wax Aliya. Njabootu Sëriñ Touba gépp joxoon ko cër, ndax lu waay gàtt dégg-dégg xam nga ni Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim bi muy sanc dëkkam bu mag bi di Taïf, sanc na ko ban dem fa julli fa àjjuma, mu wax Cheikh Mamadou Fadel ne ko dëkk bi daal na nga xam ni tur wi yow rek laa ci xaar, ndax amagutu tur. Nga xam ni turu Taïf, Cheikh Mamadou Fadel mi ñuy waxtaane moo tudd dëkk ba, ca la bindi woon yaa Taïf fanam jooju, ñaan ca ba noppi def cay way, daal ni yow mi nga xam ni yaa am aw naqar wala nga am njàqare ci sa biir xol wala nga jaaxle, Na nga dem ca doomi Serigne Touba joojee nga xamante ne nii ma nga ca Taïf, boo ko gisee sa aajo faju, boo ko joxee addiyee li nga bëgg àdduna ilaaxira da nga ko am, ngir cër boo xamante ne nii njaboot ñu bokkaloon Serigne Touba ñëpp jox nañ ko ko, ñi ci ëpp ci ñoom it tudde koy doom. Bi mate denc soxna, wax naa leen ki mu njëkk a denc, waaye mu denc yeneen i soxna yoo xam ne mbokkum Sénégal gépp lañ. Benn mën nañ ci cité ci kër gi nu nekk, sëñ Abdoul Fatah Mbacke mi nga xamante ne nii muy waajuru soxna Ndey Mbacke ak sëñ Baye Galas mi nu waroon a àndal jataay bi. Soxna Oumy Gaye mi waajuram, xam ngeen ni moom la denc am ci Cheikh Amadou Fatah, ndax Maxtaar Xuja Daraame mooy maamam. Maxtaar Xuja Daraame àllo sin bagay jaafuñ bàyyi baamam ba mooy baayam. Balla Xuja Daraame ak Maxtaar Xuja Daraame bokk ndey ak baay. Maxtaar Xuja Daraame moo jur Sartan Jeng Mbaalo ak Daam Jeng Mbaalo. Daam Jeng Mbaalo moo jur Penn Bindiw Jóob, mu jur Faati Ale, mu jur Xëri Sëy, mu jur Mor Bale, mu jur Aminta Ñaan. Aminta Ñaan moo ñu jox ko Baara Xëri Faal, mu am ci soxna Ummi Gay. Soxna Ummi Gay ñu jox ko Cheikh Amadou Fadel mii nuy waxtaane, mu am ci Cheikh Abdoul Fatah Mbàkke mu baax mii ci biir di ñu dégg. Waaw, waaye Baara Xëri Faal may wajuru soxna Aminta Ñaan. Xëri Faal mi ko jur ak Binta Faal mi jur Tafsir Matar Binta, mi jur soxna Aminta Lo, mi jur Sëñ Mënu Saa, ñoo bokk ndey ak baay. Binta Fall an se xuja kumba suñ daam àllo sin bëgg a jaafuñ ba. Binta Fall jëñë ña seen bay Amari Ngoone Ndaak maa sama tàkku. Binta Fall sëriñ ngi ma yor ndaak maamam moo daan wax diglu leen ba ñëpp ne xeraw, mu ne béy màkke yaa ngi meem seer ndaw faat toro bàyyi ma nga ndaam. Waaye xam ngeen ni denc na sëriñ soxna Boussa Dieng moom soxna Mbène Seck, waaye soxna Boussa Dieng moom sëñ Mor Mayaasin Ummi Dieng moom mi nga xamante ne ni moo sëtu ci ndaam, sëtu ci kokki, sëtu ci ngaañeex ak guyaar ak ndogal ak afe ak kër siini. Sëñ Fallu daal la ma waxoon ni maay Sénégal, moom bis bu set ñu ci gën a teg bët. Waxoon na ni maay Sénégal, nit ñi tamit ñu cité ko fenn, ndax nee na woon drapeau Sénégal wert jaune rouge la. Sëñ Fallu nee na du weer kenn, mooy wert bi. Jaune bi mooy nee na du sonal kenn, rouge bi mooy du rusloo kenn. Nekkoon koo xamante ni waliyu Yàlla la woo xam ni lu mas a wax Yàlla def na ko. Boo dégg ñu naan borom na am mu am, borom du am du am, yooyu yëpp da ngay xam ni jaar na nit ñi ay bërëb yoo xamante ni ñëpp dañuy xam ni Yàlla may na ko. Mu yoroon kun, ndax daan wax na am mu am, du am du am. Kenn ku ne xam na kéemtaan yu bëri yi nga xamante ni jaar na ko ay nit, ndax wax na ne am na naar boo xamante ni amoon na ab góom bu ko sonaloon lool, góomu robaale, mu sonn ca fu ne mu dem fa. Bi mu ñëwee ci Sëñ Fallu, Sëñ Fallu daa jël ab téere bind ci góom bàyyil naar, naar bàyyil góom. Daan ni ko nag na nga dem ba gànnaar nga takk ko, nga doog koo takk. Bi naar bi demee ba egg fa mu jëm doog koo takk, wax na ni ba mu xëyee ba bët set gisaatul góom bi, daa seet góom bi ci yaram ba sonn gisu ko. Bi mu xoolee ba sonn gisu ko, daal ni nit ku ñuul daal day muus, waaye dana xam ni am naar ko gën a muus. Ba mu tekkee téere ba ngir ba koo xool, jël secret ba ko amati góom mu faj la ci. Bi mu ko xoolee gisu ca dara lu dul naar bàyyil góom, góom bàyyil naar. Wax na ni bi mu ñibbisee ci Sëñ Fallu nag ñëw wax ko ko, Sëñ Fallu ne ko damaa xam ni bu ma la ko waxoon fii ma toog mën ngaa tàqale ko moom, waaye naar bind la gëm moo tax rek ma bindal la. Waaw, wax nañ te am na koo xamante ni nii nit la ku daan yëngu ci wàllum ciment, koo xam ne bokkul sax ci yoonu murit. Bis nag mu sëfub ciment jàmbur jóge Ndakaaru jëm Touba, jaaxle lool, asamaan si xiin lool. Wax nañ ni bi nga xamante ni tiit na, xamatu nu muy def, te dégg na ñi ñu naan Sëñ Fallu foo ko woo mu wuyu la fa, ndax xam ngeen ni ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq Cheikh Mamadou Fadel ngay woo. Mu ñaan ci barkeb Sëñ Fallu, yàlla naa yóbbu ciment bi ba wàcce ko te fa ma jëm du fa tooy. Bi mu defee loolu, dem na ba wàcce ba fa mu jëm lépp mu def ko ba dox ay soxlaam te ndox moomu wàccut. Wax na ni mu jënd ay ginaar ñëw di siyaare Cheikh Mamadou Fadel ngir kéemtaan googu. Wax na ni dafa teg tànkam ci buntu kër gi rek dugg laaj ñu woon kooku, bi mu teg rek di sant si. Sëñ Fallu ne ko del baas waaye nawet baas, del baas waaye nawet baas, nga xam ne moom dafa daanub jël. Ci noonu la duggee ci yoon wi ak yëpp. Boo déggee ñu naan la kollu dadd jiba muut dara dara Fallou Galas Touba Njaareem, Sëñ Fallu moo fi jëlee ragg ak rafle ak ràmm ak rakkal, xool loo gumba yi, jugloo la fañ dekkil ku dee ñi mu yokk seeni saa. Kooku moo fi ñëwoon jamonoy dara, ñëw fi jamonoy sabadoor. Kon defe naa ku bëgg waxtaane jëmm ju mel noonu xajul sax ci benn émission, waaye limal nañ leen li mu bokk ak Sénégal, limal nañ leen soxna yi mu dencoon ak dëkk yi nga xamante ni moom la sancoon doon ci liggéeyal Yàlla, ak daara yi nga xam ni moom la yoroon, ak taxawaay bi mu am ci jumaa ji. Wax na ni keroog bi nga xamante ni màggal gi nga xam ne ci la murid yëpp di tiitaroo, moom moo ko woote Touba, muy loo xamante ni sagu murid yëpp la. Moom moo woote màggal gi ba ñu koy defee Touba.
Yokk jumaa ji, njëkk a miir armeel yi, indi fi autoroute yu deuxième autoroute ak troisième autoroute yëpp Cheikh Mamadou Fadel moo ko def. Jëlee tali bi Kébémer ba Touba, yaatal dëkkub Sëriñ Touba bi, yóbbu junni nit Màkka, ku nu jàpp mu ne bàyyil ay gi neex lool. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadel Fall aw bu sa jax réew ba càmmiñel ma reeme kunta bàyyi mbenn, juddu ci néegub jax réew nag, di mbokkum Sénégal gépp. Kon mbokk yi, Sëñ Fallou ngi noonu, won nañ leen a tabarkàlla dëkk bi mu njëkk a sanc ci àdduna, nga xam ne mooy Ndindi gi nu nekk. Won leen a tabarkàlla jeexi di fi bàyyi, nekkoon nituk alxuraan, nekkoon nit ku déggoon harut, doonoon boromi mbir. Waaye Sëñ Tuubaa façon way wu ne bindal Sëriñ Tuubaa 20 kaamil ak juróom-ñett. Moo tax marsiya bu ne dégg na ko, way wu ne way nañ ko Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, way wu ne way nañ ko. Kilifa diine yi ak biir réew mi ak bitim réew, naaree ñëpp bëgg nañ ko ba di ko tudd ay doom. Turandoo Sëriñ Fall yi moom, defe naa ku ne ci réew mi Sénégal xam nga ni Sëriñ Fall bokk na ci ñi fi ëpp ay turandoo ci Sénégal. Loolu nag njariñ gu mu amoon la, ndax ñàkk njariñ ba noppi defe ne des lay fonk, ab dof lay dal, waaye dellu ko woon. Ku amoon njariñ la, daan njariñ nit ñi. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag bi fi jógee 1927, bàyyi fi Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim, bàyyi na fi taaw bu mat taaw, ndax boo fi bàyyee taaw bu mat taaw, li nga fi bàyyi du ràpp, du raaf, du réer. Waaye sëñ Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim moom it, bi mu fi jógee, ki mu fi bàyyi muy Cheikh Mamadou Fadal, li mu fi bàyyi ràpput, raafut, réerut. Kon mbokk yi, dañuy bañ a guddal rek, waaye loolu mooy seen émission Xam Sam Réew TV. Tey ñu jukki woon ci jàmbaari réew mi, kenn koo xamante nii moom mooy Cheikh Mamadou Fadal aw bu sa jax réew ba. Ah, tabaarkàlla, won nañ leen bërëb yi mu jaar, won leen ba keroog bi nga xamante ni tiis wi gën a rëy ci yoonu murit ñëw na, muy 1968 bi mu wàcceeb liggéey, ñu denc ko fii ci wetu waajuram wu tedd wi ci jumaay Tuubaa ji. Muy tiis woo xamante ni ba àdduna tukki kenn du ko fàtte, ndax nit ku am njariñ moom la murit yi ñàkk, koo xam ni ba àdduna tukki du ñu amaat ku mel noonu, muy jàmbaar. Kon dañuy tënk rek, jox leen dig daje ba beneen yoon, waaye ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi wéttalikoo émission bu mag bi ci télévision bu mag bi muy Xam Sam Réew TV. Bokk yi, ku xam sam réew nag war a xam goxi sam réew, war a xam ñooñi sam réew. Bis bu set dee la ñu topp ci Xam Sam Réew TV, ñu indil leen mboor ak mbatit ak lan mooy Sénégal ci gox yi nga xam ne moo ne ci li wër Touba ak yeneen gox yi ci àdduna yëpp. Waaye ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi wéttalikoo télévision bi, di nuyu sëñ Nooru Ndiaye mu sëñ Abbu ak sëñ Maam Góor Ndiaye ak ñin bokkal ñëpp, di nuyu Modou Awa Diaw mu Serigne Saliou Mbacke. Waaye maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi béggee Papalo Mbub géwalu Serigne Saliou Mbacke, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal yàgg ak yokk ak wér ci barkeb Seexul Xadim. Sëñ am di Sàkkoor Mbeng borom kurus, jàmbaari Serigne Touba ji, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal yàgg ak yokk ak wér. Kon mbokk yi, xoddan wa rahmatan minallahi badi, jërë ngeen.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kathir la.